Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Naby Vision.
Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki groupe Guèye historien, ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci biir, di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi ci bunt bi ak ñi nga xam ne saa su nekk seen yitte mooy lépp luy tax nit ki am information bu baax rek danañ ko jël dugal ko ci biir groupe bi, su ko defee nit ñi mën koy bàyyi xel. Ki wax ak yéen nag mooy Moustapha Guèye, investigateur social. Niñ ko baaxoo ji xamee rek, saa su nekk lu mu jàpp ne su ko defee nit ñi gis ci seen bopp te muy jàmm, muy xëy di xar tànk tubayam di dox ca loola, donte xam-xamam matiwu ko waaye yéenam romb na ko, moo waral lii. Dama am ak jaaxle di ko teg ci pénc mi ngir ñu gindi ma.
Naby Vision.
Waaye dama am ay laaj yu may laaj yoo xam ne si bëgg naa képp koo xam ne jot nga ci audio yi te man ma cee tontu, nga tontu ma ci. Waaye lépp ci biir réew mi la jëm ak doxinu réew mi. Am na ñu ma ci gën a taamu nag, bokk na ca ñooñee ku ñuy wax Sëriñ Mamar Diagne ca Louga. Muy doon nit koo xam ne yitteem jépp da koo def ci luy tax réew mi dox, mu dëkk ci yee nit ñi, te xam ngeen ne amul temps ndax temps daa seer, te temps boobu yi mu ciy def am na feneen fu mu ko mënoon a def foo xamante ne si yii muy def yépp du ko ci fekk. Waaye comme mag la nag moo xam ne jàng na te yeewu na te mën naa gëstu te it ci ak dëgg lay dox, ñu it moo tax rek ñuy taatan ci moom lu bari, ba tax na lépp lu ñu gis lu ñu lënt moom lañ ciy déglu. Suñu amee lu ñu bëgg a laaj it buñ ko tegee ci penc bi dana ci jot te danañu tontu. Jaaxle gi nag moom yaakaar naa weesuwul comme ni ñëpp jaaxle rek. Ci at yi ñu génn 2021 ba 2024.
Naby Vision.
Li fi xew leen yéen ñëpp dégg ngeen ko. Injustice bu te dakk, ay mag ñu dëng di def maa tey te kenn mënul leen dara, ñuy dëkk di sàcc alali réew mi, dëkk di def lu leen neex maa tey te dara du leen ci fekk. Ñi nga xam ne dañoo jóg nag di contre loolu, ñu jàpp leen, ñenn ñi ñu rey leen, ñenn ñi ñu tëj leen, ñenn ñi ñu expliqué leen génn leen réew mi, ñenn ñi tàggatéem bi bitim réew mënuñoo dikk. Looloo tax kaso bi feesoon dell, waaye mbedd yi doxto manifestation yeeg lacrymogène yi di jolle. Loola ñu doon xeex nag ba Yàlla dogal, Yàlla dimbali ñu ci, ndax moo ne inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Loola tey bu ñu demee ba jóge ca loola, boobu paas moom war nañ koo lemmi teg ko ne seetaat nag leneen loo xam ne jàpp naa ne dana amal réew mi njëriñ. Mooy nag képp ko fi mas a def lay njomme, tàmbalee ko ci njiitu gouverneur général bi fi nekkoon muy Motin Sall, muy Macky Sall, ñu tàmbalee ko ci moom ba ci gën a tuuti, bañ cee xeeb kenn ngir ne kii kat lim def lu ndaw la, dara ndawul ak tooñ du ndaw. Léegi nag Ousmane Sonko dafa am combat bu mu mëne woon, dafa doon jóg di dénoncer, di révéler, di wax li sikk ci réew mi ba nit ñi daw topp ko.
Naby Vision.
Muy am ñum duut baaraam wax ne sàcc nañ nangam, Mamour Diallo ci la bokk, Mame Mbaye Niang ci la bokk, waaye Alioune Sall ci la bokk. Yaakaar naa booy na noppi nit ñi. Loola nag nit ñi moom lañ téye ba tey, ndax luñ ca gëstu ca jamono joojee buñ doxee dinañ gis ne la Ousmane Sonko doon wax dëgg la. Tey nag danoo weesu wax, jëfa ci des. Léegi nag li may laaj mooy ñi ñu tuddoon tam des ci boppi nit ñi ba léegi nii, tam man mii ma bokk ci, ndax loolee ñu leen tuddoon dañ koy bàyyi wala dañuy taxaw di xool ban buntu la ñuy jaar Pour mën cee am lu wér, ndax kon bañ koy wax daa wérul, wala bu fekkee bañ koy wax wér na te léegi jox nañ leen pouvoir yépp, jox nañ leen présidentiel, jox nañ leen législatif, kon léegi lan moo ciy bëgg a def? Installé assemblée nationale. Ñu ngi ciy am yaakaar, waaye li ciy laaj bi mooy ku xas gagné réew mi bañ ne la léegi yaay président de la république, nga tëral sa gouvernement, lan moo tax nag gars yi di jaar ci frontière bi daw? Te am na ñooñ par avion lañ demee, Mame Mbaye Niang ci la bokk. Léegi nag man li may laaj
Naby Vision.
mooy ñi nga xam ne ñoom tey nañ réew mi, ndax dañoo amul sañ-sañu mën a tëj frontière yi wala récupérer passeport yi et cetera ba bañuy installé assemblée nationale. Loolu ab laaj la, ndax yow feek amoo assemblée nationale, ndax dangaa mënta bloquer kenn, ndax yow mi ñu élu ne la yow yaay président de la république ba nga toog ca palais ba def passation de service, jàpp naa ne kenn waratut a mën a génn réew mi. Kon buñ sàkkalee kuy génn ak ko dul génn, lay laaj ba tam jaaxal ma mooy mbaam may jaar bi muy jaar ci kii bi di daw, ñoom bàyyi nañ ko xel. Adji Sarr bi muy jaar di daw, bàyyi nañ ko xel. Mamour Diallo bi muy jaar di daw, ñoom ñépp yëg nañ ko. Waaw, ndax lañ doon wax dañ cee amul firnde ju leer, te buñ leen bàyyee ci réew mi, buñ leen jàppee dañ dul mën a génnee lañ waxoon, tax ñu daal di ubbi frontière bi bàyyi leen ñu daw, lépp doxe fa tàbbi géej. Loolu ab laaj la, ndax li tax muy ab laaj, déggaguma kenn kuñ ne bu sàccee bu génnee mën nañ ko indiwaat te teg ko ci condition yii. Loolu moom déggaguma ko. Ousmane Sonko sax dégg naa mu wax ba ne am na ñoo xam ne fii lañ indi scandale yu mag lañ leen joxoon ñu am luñ ca sàcc ba teemaa def ba teemaa nekk candidat, te ñooña daw nañ ne mër, duutuñu dellusiwaat. Xam nga ki dem ki wax ba ne la duutuñu dellusiwaat tam sàcc ay milliards ab famille nekk fi, kooku daf may jaaxal man, ndax dañ cee amul saafara. Loolu ab laaj la. Bu fekkente ne ku sàcc ak li fi jot a jaar ci ñi ñu rey te ñoom ñëpp seen loxo takk ca deret, Adji Sarr daw na, buñ ko mënta indi, ana kon ñun lan la ñuy topp kon tey fi ñu toll?
Naby Vision.
Buñ mënta indi Mame Mbaye Niang, lan moo ci topp? Wala buñ ko mënee indi ñu boole ko ci communiqué, waaye daw na daw na rek, ñi ma dégg ñuy wax ñëpp dañ naan diw ak diw daw na, waaye retour bi moom dégg gu ma ko wax jëme ci. Te man fi ne loolu moo ma intéressé. May laaj nag, dafa am yoon wuñ koy jaar ba ñëwaat, wala dañ leen di bàyyi noona bu ko Sénégal yi miisee ñu fàtte yooyu dossier? Ndax loolu moo taxoon nit ñi jël leen teg ci kaw kanamu réew mi. Te man de ba ma dalee dégg mandat d'arrêt ba nag ni gisaguma ku ci jàpp andi ko. Gis naa nag kuñ ko lancé mu indi boppam muy Karim Wade, waaye Alioune Petit Mbaye day lancé woon nañ ko mandat d'arrêt bu ma juumul, waaye boobu ba léegi amul benn suivi, ma nga tëdd bitim réew. Te yenn milliards yi kat bu fekkee dañ ne diw da koo sàcc tamit dëgg, kooku yaakaar naa boo doon def ci àll bi 100 atit du la wàññi dara, ndax loi yi moom benn existé wu ci. Régime bu ñëw indi sa loi bopp. Tey am Macky Sall bu dellu si waatoon it mën naa dellu si waat ñëpp mu ñëw. Kon ana ñi doon xeex ngir bëgg a soppi ñoom tey lan mooy seenu résultat? Man daal diw daw na, diw daw na, dégg naa ko, waaye diw dana dikkaat, ndax Ousmane Sonko bu ne kii moo ma tee dem de posé candidat, waaye daw na na mër te duutu dellusiwaat, boole na ko ci sax arrière leen vidéo bi te duutu dellusiwaat. Waaye léegi bu duutu dellusiwaat na kon luñ ciy topp? Léegi ma déggaat fi gannaaw bi lu mat mbooloo mu dul jeex bur bu set ñu ne diw daw na. Ma déggaat ci Ousmane Sonko bu waxee ne ñenn ña départ nañ, ndax ñun daw gi lañ soxla bañ a dikk ci réew mi. Koo xam ne si tey fa mu nekk boo ko fa tàllaloon micro mu fen fen wu tooy xib ne leen man dawuma dawuma lay wax, te loola la ñuy daal di gëm. Ndax kon nit ñi seen xol dana seddagun? Déedéet, loolu du sedd. Kon sëñ Mamar Diagne, loolu ab laaj la. Beneen bi ci des mooy journaliste yi.
Naby Vision.
Yow ab télé bu nekkee cim réew ñu jox ko licence te ki ko am waru koo am, muy Futurs Médias ak yeneen yi mel ne moom di copier ci moom. Léegi ñu def ko wutukaayu xaalis ba duutuñu xool ko def formation journaliste, duutuñu xool ko qualifié ci journaliste, duutuñu xool professionnel. Léegi télé ku ne mën nga cee dem boo rëy yow lam ndax dañ koy commerce. Plateau yi ñu invité sax dañuy fay xaalis, boo fayul doo ci mën a teew. Ci li ma dégg, boole ko ñi cay wax waruñu caa wax, dañuy fekk ñoo xam ci dañuy insulter nit ñi, di insulter population bi, di insulter ñi nga xamante ne si ay nit yi état lañ, ñu di leen teg ci digg plateau. Te bu ñu saaga askan wi seen xol di naqari, te kuñ ci woo buñ la woo Da nga doo ci am lu dul dégg ñu ne la libéré nañ ko, ndax nee na daa wérul, nee na la waxoon xamewu ko noonu. Loolu it buñ ko bëggee toppoo réew mi, ndax xol nit ñi danañ sedd. Ma yaakaar ne kuy invité naan la fi nekkoon la ñuy bañ di ko fi def, ba tax na ki tooñ nga koy xoole foofa, kiñ tooñ xolam di tàng, ndax liñ fi jële ak lii fi toog dana doon benn. Ndax ki ñu sàcc alal réew mi, wax naa leen ko, daw nañ. Te biñ defee déclaration, dégg naa ñu wax ne ñooña daw nañ ci dutuñu dikkaat. Kon ñooña, kon suñ alal dañ sàcc fu ñuy mujj, ñaray nit daw lu ñu mujj, ñi créé woon ay dossier ba tax moor bakkan yu bari dee ci, 80 nangam bakkan dee ci, fan la ñuy mujj? Ku mel ne Bah Diakhaté toog fii wax li muy wax.
Naby Vision.
Fëggub dënnam, ñu jàpp ko, tëj ko weer yu néew, libéré ko. Ahmed Suzanne Camara taxaw fii wax wax ju ñaaw, ñu jàpp ko, tëj ko lu néew, bago. Ahmed Ndoye taxaw fii wax lu gën a pire la ñee doon wax, ñu jàpp ko, ba ko. Madiambal Diagne ak xalimam bés bu set mu sos, te luy tax réew mi du dal loola rek lay bind te tegu ko fenn, ñu bàyyi ko muy cambar cambar yi. Ba ma déggee ñu ne koowe ko nañ ko mun a daa nekk ci campagne bi, booba laa ci mujj a dégg dara. Am kon li ñuy wax du dëgg wala rajo yi ñoom ñooy jàllale ay fake news? Loolu it bëgg naa ko xam. Tey bu fekkante ne Madiambal Diagne jàpp nañ ko, te mu yor ab surnoom di bind, yor li nga xamante ne si mooy ak xalimaam di bind, te yàgg bind, te gisuñu ñu topp ko ci lu jëkk li, lu mujj li gisuñu ñu topp ko, ndax askan wi danañ kontaan. Cheikh Yérim Seck bés bu set mu wax fépp toj toj, mais télé yi sax lépp lu mu wax te loola amul, buñ ko tegaatee ne ko la nga wax amul, mu ne waxuma loolu. Bu dee waxuma loolu, ñoom dañuy sëgg mu jàll. Amul di ko andil vidéo yi, amul maanaam di ko waar, amul di ko def dara. Te gis ngeen ba tey ñu teg ko ci télé ne ko yaa fi waxoon nangam nangam, mu ne waxuma loolu, mosuma ko wax. Journaliste ba daal di sëgg mu jàll. Ndax lii la ñuy doyee journaliste. La ma gën a jaaxalati nag,
Naby Vision.
Télé boo xam ne si du fay imp, image yu ko neex lay teg, kuy saaga jàll ca moom, mu jël télé bi def ko armée. Télé boobee lan la ñuy yàggal ci di ko tëj? Est-ce que kon ñi nga xam ne ñoo yore presse dañoo ëpp pouvoir ñeneen ñi nekk ci réew mi ba ci président de la république? Wala loolu ab laaj la boo xam si bëgg naa ñu tontu ma ci. Lan moo tax télé yi ñu bàyyi leen bañ am fitu di teg ab saagakat ba Moustapha Diakhaté mbaam àll gii ñu jàpp ko tëj, te balaa yàgg da nga dégg ñu ne la baal nañ ko? Waa ndax lii buñ ko bëggee topp nii, ndax li ñuy saafara dana saafara ngir rek bëgg na dama yemale ñëpp, ngir rek bëgg na man la fi emoon dama ko am. Te réew mii xamuñu démocratie. Man ngaa jël dictateur teg de te bañ cee tooñ kenn, waaye képp koo xam ne tooñ nga, mu wóor ne tooñ nga, ñu jël justice bi yóbbu la fa, war nañ laa teg ci loo xam ne si buñ la génnee da nga tal leneen lu dul nekk di waxat wala nga yëkkati dara di ko def. Kon daal lii moom jaaxle gu ma ci jaaxle la, bëgg cee am tontu. Ku ci am tontu nag tontu ma ci. Waaye buñ bëggee toll di diggee, bu ñu àggee barab sàngam, temps baa ngi dem te du xaaru, ndax bañ toogee léegi 8 weer yi moom teg na, te léegi at mi jeex. Bu at mi jeexee nag, léegi la ci des, buñ ko bëggee teg ci ay campagne ak di teg ci ay négociation ak diw daw na, journaliste yi continuer di saaga te duñ fay impôt, yow doo fay impôt te doo wax dëgg, di teg ay saagakat ba pare ñu bàyyi la ngay diviser nu mu la neexee daal. Loolu daal bëggoon naa cee am njàngat.
Naby Vision.
Bu fekkee dafa am nag beneen loi boo xam ne si moo leen may doole jooj it, bokk na ci laaj bi, ngeen tontu ma ci. Jërë ngeen.